Di mbég di fa fésal kontaanteem te di ñaan sëriñ bi it mu jottalil ko nuyoom ci njaboot gi yépp. Loolu ci gàttal moom mooy kàddu yi mu wax. Bu ko defee ñu jox sëñ Mbàkke, sëñ Modou Mbàkke Abdou Wadoud.
Alhamdulilahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala man ittafaqa al arabu bi aminihi qabla risalatihi wallasi bu'isa li yutammima makarim al axlaaqi sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Asayid Mahamadul Mustafa, ñu ngi lay jox nuyoo bu jóge ci sa wayjur, sa kilifa, sa soppe, di xalif général des Mourides, Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xafisahullahu wa ayyadahu wa raa. Moo ma yebal ngir ma ñëw fii ca nam ko daan defe ci waxtu wii, ci bis bii, ginnaaw ni ko Cheikh Tidiane Sarr waxee sànq, ndaw yi jiitu woon te ma bokkoon ca ak ndaw li mujj lii, te mooy ni ñu ànd ak yow di la wéetali ci jotaay bi. Nga xam ne moom at mu jot dafay wax ne bu yabalee délégation bi nga xam ne ñoo war a ñëwee ci yow, sargal la ci bés bi, wan la ne mi nga ànd ak yow bés bi, ci ni nga àndeek moom bisu benn bis bi mu am mooy Magalu Tuuba. Nga xam ne bu jubee man mii la ñuy jox bataaxel bi, ma yónnee su ko, la ca war lépp ci taxawaay nga def ko, yebal imam Malik ak njaboot yi nga xam ne fuñ teew ku leen xam dana xam ne teew nga fa. Ñoom ñëpp ñu ñëw ci màggal gi ànd kook sëriñ bi ca nañ ko war a ànd ca na mu gën a rafete te gën a mat. Ba keroog cérémonie officielle bi jox nañ fa kàddu imam Malik ci sa tur, mu wax fa wax ju rafet, waxi boole ak bokk, waxi dundalaat diine. Loolu tamit moo waral sëriñ bi wax ne ginnaaw bokk gi nga xam ne suñu borom moo ñu boole ak bokk ci kër Maam Maharam Mbàkke, fii nekk benn ëtt ci ëtti kër Maam Maharam Mbàkke yi, boole waat ko ak bokk diine ji nga xam ne mooy bokk gi ëpp solo. Ñaari bokk yooyu nag ñu ko Yàlla boole, am na lum leen ci sas, sas bu rëy rëy, te sas woowee nag bokk nañ suñu jotaayu tey bii. Toogaay bii ñu toog, donte ne waxuñu, am na lu muy firi, am na it lu muy jariñ, ndax ku ne xam na ne ni ma koy faral di waxee, jàmmoog njaboot yi ak déggoog njaboot yi mi ngi ci jàmmoog kilifa yi ak seenu déggoo. Bu loolu amee rek jàmm mën a am Sénégal. Te loolu wax dëgg Yàlla kër diine ji ñu ngi ciy dox lu baree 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 bare. Moo waral suñu jotaay tey bii, sëriñ bi wax ne ñu ñëw ànd ko ak yow ci niñ ko daan defe, ginnaaw bi ci ñaanam jiitoo ba noppi ak xool la bëtu njaboot, di la ñaanal Yàlla mu doon la sàmm te doon la aar, Yàlla bu woyof toy ba foo bëgg mu àgg fa, mu àgg fa fu raw sa njort, bi jaay nabi Mustafa al Karim. Di la wax na rek sa mbokk, sa wëlëre Cheikh Bachir mu Cheikh Abdoul Khadir, moom itam waxoon na ne nañ la jotlewaat ab nuyoom ak cofeelam ci yow bi nga xam ne ëmbal na la ko te mboo ko ne tamit ëmbal nga ko ko. Mi ngi koy jàpp bu baax te di la ko seedeel. Di wax ne itam macha Allah, Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy ni ma ko mën a waxee, bibliothèque la boo xam ne suñu boroom moo ko baaxe woon waa Sénégal, muy bibliothèque boo xam ne suñu boroom Dajale woon na ci xeeti xam-xam yépp, di bibliothèque boo xam ne boo ko ne jàkk rek mën nga caa amee ab yar ak i teggin boo xam ne da nga ko raw sa maas. Muy Seyid Cheikh Ahmad Tidiane, Yàlla dogal mu dëddu. Dëddoom boobu nag duñu wax ne bibliothèque bu tàkk la, waaye dañuy wax ne bibliothèque bu suñu borom toxal yóbbu ko feneen la. Serigne Cheikh moomu nag, ci xam jamonoom moo taxoon ba mu ñëwee Touba mu wax fa wax juree jëm waxoon, wax ne Touba Tiwaawan tey jaxasoo nañu mburoog soow wala lu ko ëpp sax. Loolu nag ab junj la woon, mu bàyyi ko fi nag, ñu di ko suuxat ba ci suñu jotaay tey bii. Am na nag meññant, jotaay bi am na meññant mu yaatu, dama koy faral di wax toujours. Bi ma ci mën a wax rek te ñu bari fii di ko seede, muy mustarshidin wal mustarsidaat yi, am na benn daayira murit mañ ma nooree ni ñoom ak al mustarshidin wal mustarsidaat Malika ànd nañ def waajal màggal. Te seen façon waajal màggal bi ñu doon def, al murtarshid bi ma ci gis muy waxtaan ci xasaayiti Seexul Xadiim yi ak nam koy firee ak nam ko jàppande, ci ngay xam ne kii toogut bañ ne dañuy waajal màggal mu ñëw di wax. Kon li góor gi daan wax naan mbër tibb ba mu daane lekk ko ca bés ba. Kon loolu te ma xam leen, man xam al mustarshidin wal mustarsidaat, xam ne ñëmu ñoo damm xat te neexu la yow. Kon naar bu ndaw lu mu wax ci bu mag ba la ko dégg. Kon ñoom bu ñu wéetee di sant Serigne Touba, di génne ab yar Serigne Touba, di wax mbaaxam, te mooy seen mbaaxu maam, ndax Serigne Touba mooy seen maam. Wax dëgg Yàlla, loolu ko xalaat da nga xam ne li Serigne Cheikh doon jooy ba mu ñëwee Touba di wax ne ñi bëgg lu baax ñëpp bi gindikoo nañu, ñi bëgg lu bon ñëpp gindikoo nañu, waaye ñi bëgg lu baax kenn xamut seen morom. Daal di wax lam ci teg mooy tiis na lool, waaye loolu dafa mel ne Yàlla ak seen baax ñoom mi ngi ko jeexal tey. Wax dëgg Yàlla, ndax ëtt boo fi dem ay murit lañu, ay tijaan lañu, waaye dañuy boole seen bopp ñoom ñëpp, bokk la ñuy bokk, waxtaane ko, defar ko, defar seen bokk bu lépp mel ni mar a mel, te loolu mooy defar réew mi. Suñ ca jógee nag, kee delluwaat ci tijaanam, kee dellu ci ak muritam, du yàq dara. Kon suñu demee nag tey ba toll fii ci catu guddi gu tedd gi, ci nga xam ne ci teraangam, ci tedd ngam, bokk na ci rek buñ ciy wax ni nga ko doon junj bi, mooy ñeenti ayatul quraan yi nga ubbi doy na sëkk gàmmu. Dañoo xamul nag ba xam wax nga biig ne mën naa am tey ñu yaatal wala su jamono yaatoo. Loolu ñu lay wax ne loolu biñ fi jógee des na suñu bopp yi. Ba sañoon boo ci mënee laal dara ci ñeenti ay alxuraan yooyu daal, dana gën a am solo lool. Di wax na rek capitaine suñu doom, ginnaaw bu ñu ko santee, bu ñu ko gërëmee, teg ko ci ginnaaw cantu sëriñ bii di Sëriñ Moustapha ak ngërëmum, ak teg ko itam ci ginnaaw cantu ba magi pas-pas yi ñu ko booleel, muy Asmalik Mbay, Serigne Ndiaye ak ni mel na ñoom, nga xam ne làmbutu wuñu. Kon buñ ne capitaine mi ngi góorgóorlu, sañ naa ne mi ngi góorgóorlu. Xanaa kay waxtaan ak moom démb, sama diggante ak moom, waaye wax bii mi bëgg a wax nag di ko adressé moom, waaye mu jëm ci jeunesse bépp la, te moo ñu gën a takkaat seen digg, waaye xam ne seen tànk fi ñu ko teg fi la, waaye ñu gën a taxawaat na taxawaay bu dër te bañ a xeeb seen bopp ndax seeni at. Ma ne leen maam Cheikh, taxawaayam bu dëgër bi ma amoon ci kanam sëñ Babacar Sy ak yam fa doon dégaasi ci wàllu politique, ci kilifa diine yi Ba ci bal yi doon tàkk sax ci kawam fii. Te pourtant yooyu yëpp buñ ko boolee ak bi fi sëñ Babacar Sy di jógee booba, Serigne Cheikh 31 ans la am. Kon yu am maanaa yi mu doon def yëpp, entre 20 ans 25 ans la ko doon def. Loolu nag pour ndaw yi dégg ko, pour yóbbuloo ko, pour gën a yokk seen taxawaay. Loolu moo tax ma ne dama koy adressé maam Cheikh pour nag ndaw yëpp dégg ko noonu, xoole ko noonu, gise ko noonu, toppe ko noonu. Di tëje rek suñu mbokk yi fekk muy ñu jóge ci këri diine ji ñépp nag, sëñ Babacar ni ma dendal ak muy jaamal sëñ Babacar Cissé, tudd nañ ñépp. Xëy na jaaraat ci du yomb, waaye wax na rek, wax nañ ma ne naa wax ci turu këri diine yi fi nekk te ma bokk ci. Liñ ciy wax di la ko jottali mooy ginnaaw buñ la nuyoo, sant la, gërëm la, sargal la ci bis bu tedd bii nga xam ne xam nañ ne lépp luy teraanga bis bi jaral na lu ko ëpp. Ndax boo demee ci Daaru Diyaafatul Muhammadi bii, ni nga ko defaree ak ñun bañ ñu fay dalal, nañ ñu toppatoo la Serigne Cheikh doon wax ba bi ñëwee Touba ne ndaw yi duñ waxtu wala ñu ngi yaale naan mbaa añ nga, mbaa reer nga, mbaa tëdd nga, mbaa noppal nga, waaye ñoo nit lu ko ëpp la ñuy defal ci Daaru Diyaafati bi ci xeetu teraanga bu nekk nag. Dalal ci bernde, waaye dalal ci worma. Di la wax loolu, di la wax ne njaboot gi ñu bàyyil ñoom it, macha Allah, ñu ngi leen sant, di leen gërëm ci seen taxawaay. Maak nag këri diine yëpp, ndax ñu ñëpp ñoo fa bokkoon dal. Di la sant, di la gërëm, di la dolee ñaanal Yàlla, di la wax ni itam ni ñu ko baaxoo waxee rek sànq, oustaz mi ngi koy wax diggante njaboot gi ak maam Cheikh ak diggante maam Cheikh ak yow. Waaye may ñaanal man suñu borom mi nga xam ne lépp ci loxoom la nekk, mu gën a boole njaboot gi yëpp ci ñu déggal maam Cheikh, di ko déglu te di ko déggal. Waaye maam Cheikh it, Yàlla na ko Yàlla gën a dolli moo mu di la déglu te di la déggal. Su boobaa rek lépp dana baax, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Di wax na rek fii ma toog, ni ma ko waxee, dañ fi ñëw ngir kàddu xalif général des mourides. Ma ànd ak Serigne Cheikhouna Doyoli, waaye it fekk fi koo xam ne kenn la ci man, di Serigne Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti bu Bachir Limen Kunta bu Njaasaan, muy sa soppe di sa lépp, nga jàpp ko ba mu xam ne jàpp nga ko. Fekk fii itam yeneen i bokk yoo xam ne ñu ngi jóge Touba, ñu bari ay bokk ci gàttal, ñi sant Mbàkke, ñi sant Buso, ñëpp di say bokk, kenn ku ne am lu mu doon ci yow te Yàllaa ko def. Ñoom it bi ñëwee ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la wax ne bi ñëwee ñoom ñëpp ñu ngi leen booleel, dalal nañ leen, toppatoo nañ leen ci toppatoo boo xam ne mënu su ko weesu. Waa kër sëñ Abdou Bousso Dia, sëñ Saliou mi ngi fi, démb rek laa koy wax, ma ne ko yow moom sëñ Abdou Bousso Dia, digganteem ak Serigne Moustapha, Serigne Moustapha Dia mi rek mooy firnde bi. Kon ci gàttal daal, ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, di la ñaanal suñu borom, ñaan goo xam ne ñaan mënu koo ëpp, mooy Yàlla na Yàlla yokk sa sutura te saxal ko zahiran wa baatinan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Xam naa dañuy jox capitaine rek, waaye bala ñu koy jox, ñuy wax ne